Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokkum jullit, dellu si waat naa, bëgg maak yow ñu fàttalante waat ci beneen thème. Tey nag dama bëggoon ñu fàttalante ci biir kër yi lenn la fay am. Lu baree baree bari ci kër yi, boo fa duggee danga fa fekk xale bu jigéen bu nekk ca kër ga di liggéey te dëkkut fa. Ñii di ko wax ab janq, ñii di ko wax mbindaan, mbaa sax muy xale bu góor bu fa nekk di liggéey, ñii di ko wax ab surga, ña ca des di ko wax booy. Loolu laa bëggoon ñu fàttalante ko maak yow. Ñu baree baree bari ci ñun dañuy def ak njuumte ci ñi nga xam ne ñooy liggéey ci biir kër yi, moo xam muy jànq bi mbaa muy surga bi. Danaa la ci indil benn xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jàngale naka lañ war a jëflanteeg ñoom ci biir kër gi. Lu ko jiitu nag, danaa la indil benn wax boo xam ne ab surga moo ko mas a wax. Surga bii nag ab saxaaba la, nekkoon surgab yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu di ko wax Anas, yal na ko Yàlla gërëm. Anas moo seedeel boppam, nee na moom day dafa nekkoon ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nekkoon fa ab surga, nekkoon mbindaanam di ko liggéeyal. Anas nee na liggéeyal naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam lu mat 10 at, mësuta dégg ci lamiñu yonent bi mu ni ko: "Anas, lii lu tax nga def ko?" Wala mu ni ko: "Anas, lu tax defoo lii?" Nee na yonent bi mësu ko ko wax. Anas nee na mësuta juum ba yonent bi ne ko: "Lu tax nga def lii?" wala "Lu tax defoo lii?" Mësut am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam diiru 10 at. Loolu ab surga ko nettali ci njaatigeem. Kon li war mooy bépp njaatige ci surga yi mbaa ci jànq yi, nu fexee roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye it bépp surga mbaa bépp jànq fexee roy yonent, fexee roy Anas ci lam doon liggéey ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lan mooy xaddis bi, mbokkum jullit? Benn saxaaba bu ñuy wax Abu Zarrin al-Xifaari yi daa masa yëkkati kàddoom ci kaw ab surgaam, mu wax ko jenn wax ju xaw a déplacé wu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xool Abu Zarrin, daa di koy ni ko, danaa indi xadis bi ci nam dikkee doo ko tekki. Yonent bi ni ko: "Hum ixwaanukum xawalukum, jacalahum allahu taxta aydikum, faman kaana axuuhu taxta yadihi falyutcimhu mimma yakul wa yulbishu mimma yalbas, wala tukallifuuhum ma yaglibuhum, fa in kallaftumuuhum fa aciinuuhum." Allahu akbar! Ay waay, yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ne ko: ñii nekk ci seen kër yi di liggéey ci yéen, moo xam ñuy ay jànq wala ñuy ay surga, seeni bokk lañ ci lislaam, waaye nekk ci yéen di leen liggéeyal ci seen biir kër. Sun borom dogal ñu nekk ci seen sous responsabilité. Noonu la ko yonent bi waxee, mu ne ñii seeni bokk lañ, Yàlla dogal rek ñu nekk ci seen sous responsabilité di leen jàppale ci liggéeyu kër gi. Yonent bi daat cay teg, mu ni ko képp koo xam ni mbokkam ñëw na ci sa kër di la liggéeyal, parce que ku mbokk la jëfandikoo, jëfandikoowul surga, jëfandikoowul mbindaan. Mu ni képp koo xam ni mbokkam ñëw na ci sa kër di la liggéeyal ci biir kër gi, fal yut'imhu mimma yakul, na nga fexe ba la ngay lekk na ca lekk moom. Kon yow mi nga xam ne yaa am mbindaan wala ab surga, bu añ jotee nga ber ko, bu reer jotee nga ber ko, loolu day yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngale wu ko. Lim jàngale mooy la ngay lekk yaag sak njaboot, na ca jànq ba lekk, na ca surga ba lekk, bokk leen toog di lekk. Lii mooy jàngaleb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku def la ca des nag, bàyyi nga fa ndigalu Rasulullah, def la la neex. Bokk jullit, mu teg ca mu ni: wa yulbishu mimma yalbas. Jànq bi nekk sa kër mbaa surga bi, fexeel ba la ngay sol na ca sol. Loolu li mu tekki mooy boo amee sa yére nga dem a dem ba bëggatoo ko, bul ko jagleel jànq bi mbaa nga di ko jagleel surga bi. Déedéet, lépp loo yëkkati ci sa yére di ko may jànq bi mbaa surga bi, na nekk yére boo xam ne ku la ko joxoon yow njaatige li nga sol ko.
Bul dem ba bëggatoo nga ne lii baaxatul, naa ko jox surga bi mbaa naa ko jox jànq bi. Bu ko def mukk, mbokkum jullit. Li nga yéene sa bopp, yéene ko sa jànq bi mbaa sa surga bi. Lii njàngaleb Rasulullahi la alayhi salaatu wassalaam. Mu teg ca mu ni: wala tukallifuhum maa yaxlibuhum. Nee na bu leen sant jànq yi wala surga yi liggéey boo xam ne mënuñu ko. Allahu akbar, ca yonent bi bari yërmande. Mu ni jànq yi mbaa surga yi, bu leen leen teg liggéey boo xam ne mënuñu ko mukk. Xool leen li ngeen leen di liggéeyloo ci biir kër gi. Waaye nag mu ni fa in kallaftumuhum fa ainuhum. Waaye bu ngeen leen joxee ab liggéey, ngeen dem ba gis ne liggéey bi xaw na diis ci ñoom, dem leen ngeen jàppale jànq ba mbaa ngeen jàppale surga bi ci liggéey boobu ngeen leen sant. Jànq bi mën naa fóot ci kër gi, fóot bi mën na yàgg bari lool ba mu sonn, demal nga jàppale ko. Lii mooy jàngaleb yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lii mooy ndigleem. Waaye nekkul ni kat maay njaatigeem, na ko def force, dama koy fay sama xaalis. Dëgg la, danga koy fay, waaye jëfandikool njàngaleb yonent bi ci nañu jëflanteeg jànq yi waa surga. Kon boo leen tegee liggéey mu dem ba diis, dem leen ngeen jàppale leen, moo xam muy togg ga mbaa muy fóot ba mbaa muy ca tool ya sax, jàppale leen surga yi wala jànq yi. Beneen xadis sax daf caa teg mu ni: wa man lam yulaimkum minhum fa biicuhum wala tuadibu xalqa Allah. Mu ni su fekkee ne da ngeen leen di jox liggéey yu metti te du ngeen leen jàppale, du ngeen leen dimbale, bàyyi leen leen ñu dem seeti keneen ku leen mën a jàppale di leen dimbale, te bu leen lor mukk mbindee fi sun borom yi muy ñii. Lii mooy ndigalu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci nañ war a jëfandikoo ak jànq yi nekk ci biir kër gi mbaa surga yi nekk ci biir kër gi. Xadisa ngoog, mbokkum jullit, bàyyi ko xel. Yonent bi nee na képp ku dul yërëm ki nga tane, Yàlla mi la tane du la yërëm. Jànq yi ñëw di daan seen doole mbaa surga yi di daan seen doole, njaboot gaa leen yëkkati, wayjur yaa leen yëkkati. Yéen ñi Yàlla wërsëgal, yërëm leen jànq yi ak surga yi ndax Yàlla yërëm leen. Maak yow bokk yam ca xadis bi, mbokkum jullit, nañu ko bàyyi xel. Yàlla na nu Yàlla boole dimbale, defal nu jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa.